Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag dama am ñeenti mbir yu may wax. Ñeenti mbir yi nag, su ma ci waxee ba pare, ngeen dégloo ko xel te bañ koo dégloo xol, ndax ku ne xam ne ni man mii du ma def lu ñaaw te du ma wax lu ñaaw te du ma wane lu ñaaw. Lu baax rekk ci laay dox, te lu ma gis nit def ci lu baax, bu ma ko mënee fësal, dama koy fësal pour ñi nga xam ne defuñu ko mën cee roy def ko. Te du ma ci tàyyi, ndax lu ma am rek maa ko may sama bopp, ndax liggéeykat laa te lépp lu baax, ndax nit ku ne ñaan na Yàlla di ànd ak ku ko yéene jàmm. Waaye may ànd ak Aziz guddeeg bëccëg, di nekk ak moom, mu nekk sama mag, bëggal ma boppam, ñuy waxtaan lu bari ba pare xaw ma Aziz. Mais démb dama yem ci loo xam ni mënuma ko wax fii, mais li may ñaan Sénégalais yi mooy ngeen def te Yàlla rekk tax. Ku ne julli ñaari ràkka, ñaanal Aziz Ala Ndiaye, barke Cheikhul Khadim. Démb li ma gis Aziz Ndiaye def ko, sauver ay nit, maanaam sauver sauvage boo xam ni man musuma xam ne nit mën na amee xol bu mel nii. Aziz Ndiaye def ko te Yàlla rekk tax, mën na doon lu ne ci réew mi, barke Cheikhul Khadim. Aziz, kon Yàlla nga gudd fan, al amin, loo dund doyul, barke Serigne Bamba. Sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di bëggee. Jëmm ji ma affiché sama ginnaaw nii, ku ne xàmmee na ko. Kii mooy Abdourahmane Balde Ndoura. Kii moo jàppale woon xale bu jigéen ba doon jaay buum tabaski daaw. Kii ko joxoon liggéey ba réseaux sociaux yeeg àdduna bi yëpp di ko coow, te déggoo fenn mu communiqué di ci wax lenn, ndax buggul lenn lu si. Kii mooy Abdourahmane Balde. Kii moo jàppale waa Kolda, kii moo jàppale jeunesse su Kolda, kii moo dimbali waa Kolda. Kii la waa Kolda wóolu ba ne ko xale bii la ñu soxla mu jàppale ñu fii suñu biir réew. Te ni mu leen mën a jàppalee nag lenn rek la. Abdourahmane, waa Kolda ñoo ma yónni ci yow, nee nañ dañoo bëgg nga déposer candidature maire ren ji, incha Allah, ndax maire yi nga xam ne amuñu njëriñ ci réew mi, maire yooyu yëpp la ñu war a dégager, te yow da ngaa war a bokk ci maire yi toog jàppale jeunesse bi, ndax jeunesse nga te xam nan la ñuy jàppale jeunesse bi. Kii mooy Abdourahmane Balde mi àdduna bi yëpp naw. Ndoura Balde, loo dund doyul, dañoo bëgg nga déposer candidature te da ngay falu.